Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am kontaante ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne moom la ñuy ànd ak yéen jamono ju nekk. Ñuy jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi, waaye noonu lañ koy ñaanalee mboolem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi. Di nuyu bu baax a baax, ziare soppe yi nga xamante ne ñu ngi sax dàkk ci di bàyyi xel liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fii ci kër gi. Mbokk yi, tey nag dañu bëggoon def émission baatu askan wi, waaye xam naa dañ koy def li nga xamante ne moom moo di édition spéciale, ndax xëy na li tax ñu bokk tudde édition spéciale, yaakaar naa tur bi dina ko wàllu, waaye li koy wàllu moom mooy jëf ji, ndax xam ngeen ne ñi ñu dalal tey jëm lañ yoo xamante ne yaatal gi ci ak ñoom day am solo lool jëme seen liggéey, ndax xam ngeen ne ku wax Touba wax bokk na ci symbole yi nga xamante ne moom lañ fi gën a xam, moom lañ fi gën a remarqué, muy marché Ocass bu Touba, di ay jëm yoo xamante ne fi lañ nekk di daan seen doole, waaye tamit ñu sos fi association boo xamante ne mi ngi bëgg a am doole, ndax xam ngeen ne boobaak léegi léegi mu yàgg di yooyu turu Aziz. Incha Allah rabbi, ci kanam tuuti des na waxtaan ak ñoom lan mooy solo li nga xamante ne moom moo di association boobule. Kon mbokk yi, maa ngi fi ko am comme invité tey ki nga xamante ne moom mooy président bu Aziz, mu ngi wuyoo ci turu sëñ Fallou Galas Xuma, mu féete sama càmmoñ ñi, ak ki nga xamante ne moom moo di sëriñ Bassirou Diakhaté, moom itam mu nekk secrétaire général bi, moo nekk ni mooy itam, ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbaye Dieng, moom itam moo toog ne bokk ci ñi nga xamante ne ñooy ŋànk liggéey bi. Am na ñeneen ñoo xamante sax war nañu fekk si incha Allah rabbi ci plateau bi ci kanam tuuti lay doon. Kon mbokk yi, damay daal di jox ki nga xamante ne moom moo di njiit li di président bi, mu nekk Serigne Fadilou Xuma, mu nuyoo. Bu nuyoo pare, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Hasbunallah wa nihmal wakiilu, nihmal mawla wa nihmal nasiru. Ñoo ngi nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Rafah TV, di leen nuyu fu mën a nekk, di ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba yéene ji am ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu defee ko nañ ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal jotaay bi yëpp, di Cheikh Bassirou Diakhaté ak Sëriñ Mbaye Dieng ak ñi nga xamante ni mooy ore laaj ak tontu.
Jërëjëf sëñ Fallou Galas Xuma, moom mooy président Aziz, moom ngeen dégg noonu mu nuyoo. Ñu jox kàddu gi sëñ Jaxate mu nuyoo, muy Basirou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem waa télévision Rafah TV, di commencé ci nuyoo bi saahibul fadila sëriñ Mouhamadul Muntaqa, ñaan ñaan yàgg fi loolu, wéral ko ak mboolem kilifa yi ci dëkk bi. Di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa collaborateurs yi ak ñi nga seqal jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Bassirou Diakhaté, muy nuyoo bu am solo. Ñu delluwaat ci li nga xamante ne moom moo di président bi ngir fas yéene laaj ko ay question. Sëñ Fallou, laaj bu njëkk bi moom mooy xëy na bu ñu bëggee waxtaan ci liggéey bi dëgg-dëgg, faaw ñu waxtaanee bërëb bi nga xamante ne fa ngeen di daara seen doole, muy marché Ocass. Marché Ocass bu Touba, bu ñu bëggoon dikkaat ci historique marché Ocass, sosu gi ba ci li nga xamante ne jéego yi mu jot a jaar boobaak léegi, ci fàttali lan lay doon?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyuwaat mboolem ñi nga xamante ne ñooy bàyyi xel Rafah TV, di la jaajëfal bu baax a baax ci question bi nga indi ngir laaj lan mooy cosaanul marché bi, ngir ñun ñi nga xam ne ñoo fa nekk dafa yëngatu, ñu doon ay gone yoo xam ne dañoo ñëw fekk suñuy baay ak suñuy mag nekk fa, ñu ñëw ànd ak ñoom. Historique marché bi nag, su ma la ko mënee wax, daanaka ci jamonoy Cheikh Amadou Fadal ci la sosu. Sëriñ Fallu sos ko ngir bëggoon nit ñi nga xamante ni ñooy ñëw di ci marché bi, ñëw di julli si ajuma, ngir ñu defoon ko marché bi ajuma ci fii ci Touba, nga xamante ni ñu koy dàkk di fi ñëw di fi jullee si ajuma ci jumaa ji. Ba ko Cheikh Amadou Fadal sosee nag ak ñaanam barkeel, muy dema dema dem ba tey fépp ñu koy tudd ci adduna bi, nga xam ne te tey ginnaaw Ndakaaru mooy deuxième capitale du Sénégal. Ginnaaw bi nga xam ne sosu na ci jamono Cheikh Amadou Fadal, muy dox ba Cheikh Abdou Lahad ñëw, ci la ñëwaat soppiwaat bitig yi, ñëw raj, ñëw toj lépp, ñëw maasalewaat ko, def ko ay bitig, saytuwaat ko ba nga xamante ni tey nii mu mel nii mu mel ni. Ci lañ ko dénkoon ku ñu wax góor gu ñuy wax Sëriñ Mamour Seck, bi ñu juddoo xàmmee fi lañ ko fekk. Sëriñ bi dénkoon ko marché bi, moo yoroon kilifteegu marché bi. Muy dox di dox di dox tey ba suñuy jamono ñëw, ñu nekk ci biir marché bi, ànd kook suñuy mag ñooñu ak suñuy baay, ba tey ñu nekk ci marché bi di ci am ay xalaat ak a wax ak a def ba nekk di ci liggéey. Ba tax na daal marché la boo xamante ni moom ak màgginam ak doxinam dem na ba nga xamante ni li nga xamante ni moo ko ëmb dem na ba kër yi ko jege yëpp mu ëmb leen, dugal leen ci biir marché bi. Mu doon marché boo xam ne fi mu toll nii kenn mënu koo takk ci ab yaatuwaay.
Ndax moom comme mooy fi mu toll nii deuxième marché ci Sénégal, benn gën koo yaatu ci jaay ak jënd ak gën a yaatu ginnaaw, ndax mboolem sous-région bi yëpp dañ fiy jënd si marché di ko fi yóbbu. Kon mën naa ne daal marché bi ci jamonoy Cheikh Amadou Fall ci lañ ko sosoon, ci la sosoon.
Ku wax marché Ocass wax ni nga xamante ne noonu lay avancement bi di gaawee, nga xamante ne kenn mënut a takk ni muy avancé. Dem nga wax ko sa biir wax sax, muy kër yi ko jege woon sax dem na ma ëmb leen, nangu leen ci biir marché bi. Marché Ocass naka la représenté li nga xamante ne moom moo di économie bu Sénégal sax wala économie mondiale, ban place la ci mën a taxawee?
Waaw, ndax marché bi barkeel googu nga xam ne mooy doomi Sëriñ Tuubaa gi xam Seydou Fall, nga xam ne lépp lu mu laal wala lu mu joxoñ rek mu barkeel, barkeel googu moo ko indi, muy yokkute yokkute goo xam ne baax naa ne lépp loo xam ne jege woon na ko sax ci biir marché bi, kenn ku ne dëkk bi ñëpp ku ñëwut marché ko jàpp na ni sax amoo demoo fa la neex. Ndax bi ginnaaw bi Cheikh Saliou Mbacké sanc na ay marché ngir jàppoon ni xataay bi dina tax mu gën a wàññeeku. Sa ginnaaw bi sancaan nañ fi gaar bi, marché Ngiraaneen gis nga nañ ko tabaxee woon ci jamono Cheikh Amadou Saliou ngir bëggoon nit ñi kenn ku ne dem foofu mu gën a yaatu. Waaye dafa mel ni barke bi nga xamante ni moom moo topp Cheikh Amadou Fadal moom moo tax ba man nit ñi kenn nangu koo bàyyi jëm feneen. Loolu moo waral xataayu marché bi. Wàllu économie bi nga wax ci marché bi, yaakaar naa moo ëmb daanaka Sénégal gépp, ndax fu waay ñorale wala fu waay amee marchandise doo xalaat fu naa ko yóbbu Touba. Loolu nag kon mooy wane ni ko am na ampleur boo xamante ni wala am na dayo boo xamante ni moom kenn mënu koo misaal ci wàllu économie réew mi, ndax kenn mënut a dudd ci réew mi jaay ak jënd te ginnaawal marché Ocass. Bis boo nee benn moom nga ci teg.
Moom nga ci teg. Ku wax marché Ocass wax ne yéen seen wàllu bopp am ngeen benn association bu ngeen formé ci biir marché bi, tuddee ko ACIS. Ndax mën nga maa gàttalal ACIS pour ma gën koo xam lan mooy lan?
Waaw, ACIS de moom bu fekkoon xaña bi mu juddoo léegi yëgul ci 2 at la toll rek, moo tudd Association des commerçants industriels du Sénégal. Képp koo xam da ngay jaay ko jënd wala ngay defar di jaay, moo leen ëmb. Moom nag mi ngi judd ci diggante 2019 ak léegi mu nekk 2021, presque 2 at yu tegal ay weer la. Li ko tax a judd nag mooy dañoo dem ba xool ni am na yeneen ay association yu fi nekkoon yoo xam ne ñooñu daa doxal su waxal suñu yitte ak di ñu ko doxal, te ñu xool nemmeeku ni nañ daa doxalee ak nañ daa doxalee dafa wàññi ko ci ñoom, ndax ay mag lañ yoo xam dema nañ ba def seenu liggéey. Daanaka ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ay acteurs yoo xam te ni ñoo ngi ci biir marché bi ko liggéey, nekk di ci yëngatu, ñun ñoo mën a xamal suñu bopp suñu jafe-jafe. Moo tax ñu ne jot na nag ñun gone yi nga xam ne ñoo ci nekk te nekk en activité, ñu jëlal yëfi suñu loxo, xamal suñu bopp la fan mooy metti ngir ñu mën koo mën a défendre bala nga xam ne mooy suñu xàq, suñu yelleef, ñu mën cee jot.
Loolu am nañ ci jot. Sëñ Fallou, dinaa ñëwaat ci kanam tuuti, ma dem ci ki nga xamante ne moom mooy sëñ Basirou Diakhaté, te moom mooy secrétaire général bi. Sëñ Basirou, yow sa liggéey mooy lépp lu ñu fa amal nga noté ko, bokk na ci li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngu yi. Bi ngeen ko sosee ak léegi, yan yëngu-yëngu ngeen jot a amal moom ACIS?
Jërëjëf. Comme ni ko président waxee, ACIS, Association des commerçants et industriels du Sénégal, ci 19 mars 2019 ci lañ ko sos, ci contexte bu spécial boo xam ne dañ fi fekkoon yeneen association yu ne woon dañuy taxaw commerçant yi, waaye ñu dem ba seetlu ne loolu des na, taxawaay bi des na, ndax ñoom ñi ëpp ci ñoom néewtuñ ay commerçant en activité. Ñun ñu nekk ay commerçant en activité nag, ñu ne nañu taxawal suñu bopp. Ci lañ donc créer association bi. Boobaak léegi def na plus de 2 ans. Li jiitu ci li nga xam ne mooy réalisation yi ACIS def, mën nañ cee noter maanaam taxawaay bu fës boo xam ne ACIS am na ko ci di taxawu commerçant yi seen digg ak état, ñuy am ay projet, bokk itam gisin jéem a moderniser secteur commerce, parce que commerce tamit ku ko wax ci Sénégal xam ne la plupart dafay nekk commerce bu informel, ku nekk jaar fenn. Bu ko defee ñu ne nañu woo gaañ ñëpp ci ñu structuré wu, waaye am ay xalaat yu bees ba ñay jóge ci bitim réew indi lu bees, buñ dikkee ñu mën a concurrencer ak ñoom. Ndax loolu gis nañ ne loolu risque bu mag a mag la, te àddina bi léegi dañuy wax ne le monde est devenu un village planétaire. Waaw, maanaam dafa xat. Léegi entreprise française bi ñëw di accaparer marché bi, bu dikku ñun fekk ñu jekk, bu dikkee mën nañu écraser. Moo tax ñu ne léegi dañuy ànd booloo fexe ba donc ba nasaxal pexe yooyu noonu. Bokk na itam sur le plan local, te tamit mu nekk lu gën a factuel ci Covid bi, bi mu songee réew mi, dajale nañ plus de 30 millions, 30 millions jox ko état, participer ci wàllu googu. Bokk na ci itam ay partenariats yu ñuy def ak lu mel ne ci wàllu assurance, am na benn entreprise bu ñu wala boog benn kii d'assurance, compagnie d'assurance bu ñu amal collaboration.
Pour commerçant yi di assurer seen liggéey.
Ah, lu am solo nga wax, parce que waaw, lu am solo, parce que métier yi day ànd ak accident parfois.
Effectivement, xewoon na fi. Effectivement, xewoon na fi ci marché bi, xam naa dinañ ci ñëw. Loolu kenn mën nañu wax ne kenn assuré wutoon. Loolu jàngal ñu ne commerçant yi dañu war a assurer non seulement seen jëmmi bopp yi, assurer seen ay oto, waaye assurer tamit seen liggéey. Ba lu mel noonu su amee ñu mën koo ñu mën a kii. Loolu lépp day dugg rek ci wàllu naka la ñuy défendre, naka la ñuy taxawoo commerçant bi ak secteur commerce de manière générale. Donc loolu mooy objectif yi nga loolu mooy li nga lenn ci li nga xam ne taxaw nañ ci, te muy lu bëree bëri loo xam ne dana jafe lool ñu toog fii di ko listé.
Lu mel ne keroog bi ñuy def bale bi di set setal dëkk bi, keroog ci bi ñu waajal màggal gi, maa ngi daje ak yéen, ngeen yore ay camion. Camion yi yéen a ko moom wala da ngeen koy loué, nu mu demee noonu?
Waaw, mbale mi tamit bokk na ci suñu ay événement annuels yi nga xam ne chaque année dañ koy taxaw, te loolu dugg ci liggéeyal sëriñ bi, waaye itam dugg ci taxawu marché yi, parce que marché Sénégal yëpp dañoo gis état d'insalubrité bu garaaw bu ñu nekk. Marché yi daanaka amul benn marché boo mën a Taxawu Sénégal boo xam ne da nga fa mën a dugg ba génn ci manière bu mucc ayib. Loolu tamit bokk suñu ci préoccupation assise ci ne fépp fu marché nekk Sénégal dañ ko war a taxawu ba client bi bu duggee mën a jënd lim soxla ci bon prix, waaye dem yoon.
Assise nationale la wala internationale par exemple?
Assise nationale la, nationale la, waaw. Mais dafa am ay section locale. Par exemple section bi féete Touba, ñun ñoo koy taxawu. Waaye section bu nekk tamit dafa indépendante, di mën a entreprendre ay activités am te du joteeg centre bi dara. Ci assise Touba bi nag, loolu dama doon wax rek de manière générale assise nationale, waaye assise Touba dafa amaat particularité ndax mbale mi ci la bokk. Chaque année danañ dégager budget wu 6 ba 7 millions pour préparer ko màggal gi ci mbale mi ak yu demee noonu. Waaye tamit di entreprendre yeneen activités yoo xam ne day jëm ci lépp luy jëmmal dëkk bi. Amal na am nañ sax yeneen projet yoo xam ne ci kanam ñu ngi ci xalaat bu baax a baax ngir bëgg nag marché Ocass. Xam ne Touba, ku ne Touba, ginnaaw bu màggal bu jumaa ji jàllee, dëgg-dëgg marché Ocass day bokk ci symbole yi nga xam ne ku dégg Touba da ngay jàpp ne marché moom day nekk à l'image de la grande mosquée. Da ngay jàpp ne ni jumaa ji mag ji rafete rek ne la dëkk bi li jël si yëpp noonu la mel. Moo tax ñu bëgg a taxaw ci marché bi nag ba wax dëgg Yàlla ba mu bokk ci marché yi gën a symbolique, bañ koy joxe en exemple ci wàllu setaay ak ci wàllu propreté ak ci wàllu sécurité. Loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax, incha Allah.
Kon bu ma déggee sa wax mooy que ne ACIS dafa jóg ngir moderniser li nga xamante ne moom mooy liggéey bi ba mu gën a méngoo ak jamono. Président, yow itam xam naa ne ci biir marché Ocass gis nañ ne am na kuréel boo xamante ne ñoo yor marché bi, muy délégué marché Ocass bi ak yu demee noonu. Seen relation ak délégué bi naka la demee?
Waaw, suñu relation ak délégué marché bi, délégué marché mooy ki nga xamante ni moom la commerçant yi xool ba doyloo ko ngir dénk ko marché bi, ngir mu di ko saytu ci lu wàllu ci gardiennage bi ak lépp loo xamante ni aju na ci biir marché bi nga xam ne moo koy doxal, mu dox diggante marché bi ak mairie bi. Loolu mooy kooku mooy délégué marché. Suñu diggante ak moom, moom itam délégué marché membre la ci ACIS, ndax ma ACIS dañ koo taxawal ci loo xamante ni képp ku ci bëgg a bokk dafa am fooy jaar, mooy da ngay dagg carte membre. Soo daggee carte membre, ñu doog laa intégré ci suñ plateforme yi nga xam ni moom la yor. Moom délégué marché bi dagg na carte membre, bokk ci biir ACIS. Relation bi ñu am mooy séq ak moom jàmm, nga xamante ni lépp loo xamante ni yitte la yoo xamante ni ñëw na ci marché bi, dinañu ko informé, wax ñu ko, ñu seet la ci suñu xalaat, ñu doxale ko noonu. Waaye suñu diggante ak moom, moom amul benn ñagas-ñagas boo xam ne.
Amul concurrence seen biir ngeen wala yu mel noonu?
Déedéet, amul concurrence, amul, ndax moom marché bi lañ ko dénk mu di ko doxal. Ñun ay commerçant lañ yoo xam ni suñu biir lañ boole fas yéenee defar suñu marché ak lépp loo xam te ni dal na suñu kaw, ñu taxaw défendre loolu. Loolu mooy suñu diggante ak délégué ba, waaye amul ñu concurrence suñu diggante moom ngir dañuy xëccoo leen wala ñuy am loo xam te ni dañ koy seq ak moom. Loolu amul suñu diggante.
D'accord, kon ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy nag xëy na li nga xamante ne mooy bokk na seen activités yi mujj, muy problème mu lakk gi nga xamante ne amoon na jëmee ci marché Ocass. Ban taxawaay la ci ACIS am?
Waaw, ACIS de bi mu juddoo dafa xam ni moo ëmb commerçant yëpp, boot leen, jaboot leen. Lépp lu dal benn commerçant rek mel ni dal na ci ñëpp. Bi nga xamante ni suñu borom dogal na ci guddig la 16 jàpp la 17, le 17 mu am xew-xew boo xamante ni ñëpp dégg nañ ko, nga xam ne ay 3 heures du matin la ñëw fii ci marché bi, nekk fi di jëflanteeg lakk googu fi amoon ba fay xëy fajar. Mu doonoon lu tiis, lu metti. Ci lañ xëy dem ci sëñ Muntaxa, yëgal ko ko, mu ñaanal ñu ci, dénk ñu. Wax di Yàlla def ci loo xam te ne kawe na sunu njort bu baax a baax, ndax boobaak léegi ñi nga xam ne bokkoon nañ ci te ba mu ñëwee ak ceebi joo xam ne boole woon na ko ci lii, ceebi ji la joo xam ne dama ne ko jox ngir mu ubbi leen. Boobaa ñi nga xam ne ñoo ci yàqale woon, kenn ku ne fàttali nga, fàtte nga yàqu-yàq yooyu nga ci amoon. Waaye dafa am yoo xam te ni nag kilifa yi dañ ko ci defoon ay dige ngir mu waroon a jëm si ci marché bi. Mu doonoon yoo xam te ni ñoom ñëpp, muy président de la république, muy maire ak gouverneur ak sous-préfet, Ak préfet, kenn ku ne ànd nañ dem ci kanam sëñ Muntaxa, ñu wax ko li liggéey ni yëf yi méttee, ba mu jox leen ni leen ñoom tam ñu xamal ko ne kat li ko tax mu gën a metti mooy dafa am ay lu ko leen baare ci mbedd mi, lu mel ni ay taabal ak i casque. Moo tax yaakaar naa sapeur pompier liggéey bi mu waroon a def liggéey mënutoon a jàpp ne dam waroon a gaawee mu gaawee ni. Ba sëñ bi waxtaan ak ñu lépp loo xam ne su ngeen ko àndee waxtaane ko yéen waa marché ba juboo ca ngir ñu def ko mu gën a baaxee, loolu moom rafetlu na ko te ànd na ca joxe ci ay ndigal. Bi ñëwee wax dëgg Yàlla ñu xam ni kon sëñ bi joxe na ndigal te kon waruñoo toog di leen xaar. Ci lañ waxtaan ak ñun tam suñ partenaires yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, lu mel ni Touba ca kanam ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñu waxtaan ak ñoom ba gis fi benn plan boo xam te ni jàppoon na ni suñ ko defee lu baax lay doon ci ñun, dina baax ci commerçant yi, dina baax ci marché bi. Mu doon modèle boo xam te ni yaakaar naa fii lay njëkk a amee. Mu doonoon plan bu rafet bu baax boo xam te biñ ko wonee ñu xalaat ci wax ci suñu amendement ban lii moo ci suñu xalaat, seet la nga xam ne jàpp nañ ci moo ci rëq ñu nañ ko jubbanti. Bi ñëwee jébbal ko mairie ak léegi, boobaa léegi ñu jàppoon ne avancement dina ci am, waaye ba léegi dañ ko denc ci ay trois rek, kenn waxatu ci dara.
Kon moo jumut kon ci diggante mairie ak yéen, maanaam mairie la mbir mi kale.
Waaw, ndax moom mi nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, moom ci boppam moom lañ ko war a yëgal. Moom nag ci ay waxam nee nañ moom yëf yi yëgu ko, ci ay mbedd mi la ko yëgee. Xañ na moom jëf def joxuñu ko ma directement, waaye loolu bu amee war nañoo mën a toog ñun ñëpp ñu bokk ab jotaay toog waxtaan, ñu gaaral ko yëf yi, won ko ni ko nii lañ ko bëggee. Moom mu joxee la ci xalaatam ak la ciy bëgg-bëggam, ñu xool la ca mën a nekk ak la ci war a def, ñu ànd toog ñu def ko. Ndax jot na, ndax ba mu lakkee léegi at mi desi na ci ginnaaw, léegi mu doon atum la mujj toog di ko xaar. Kon nag ay waxtaan, ndax dëkk bi kenn du jóge fenn di ñu ko defaral, ñun ñii ci dëkk bi ñoo ko mën a defaral suñu bopp. Kon nag ñoo ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo yor plan bi ak ñi nga xam ne ñooy kilifa dëkk bi, ñu ànd bokk toog waxtaan, seet li nga xam ne mooy njëriñul dëkk bi, ñu def ko ngir dëkk bi mën a dem ci kanam.
Malentendu bi am seen diggante ak maire, muy que ne xam ne xamal leen ne moom lii di plan boobu noonu ci mbedd mi la ko yëgee. Ndax demaan ngeen fa ginnaaw ba gën a waxtaan ak moom, toog ak moom ngir gindi ko, wala defagu leen ko?
Waaw, demaan nañ ci ginnaaw bi ngir toog ak moom, wax ko la nga xam ne mooy suñu yéene ak suñu bëgg-bëgg ak la nga xam ne mooy suñu xemmeemteef ak yéene ji am ci nga xam ne defar ko. Ginnaaw bi yemuñu foofu, ndax ñun itam kon ay acteurs de développement lañ, dañuy seet li nga xam ne jàpp nañ ne mooy doxale marché bi ci kanam. Ñu seet li nga xam ne jàpp nañ suñ ko bindee teg ko wala buñ ca jaaree mu aw yoon, loolu moom lañ bind ngir gaaral ko ko, wax ko ko. Moom nag mi ngi wax ni lépp lu mu jot dina seet na nga xam ne noonu la war a amee mu def ko. Waaye nag yeexaa gi daal lañu doon fàttaliwaat, xam ni ne kat yëf yi yeexaa gi ëpp na, ndax mbir ba amee ba léegi, ndax fi mu toll nii nii mu mel nii ba amagutoon, fi mu toll nii nii mu raw, nii mu mel nii moo raw nam meloon. Te loolu ak càggante lay doon koo xam te ni ndax tey Yàlla nañ ci Yàlla musal, tey bu amaatoon tey cooway gën a bari rek, waaye lu gën a métti loolu mooy amaat. Kon nag lu mel noonu dañ koy fàggandiku balaa egsi. Te yàpp naa ni defar loo xam te ni modèle lay doon boo xam te ni ñëpp ab royuwaay lay doon, war nañu ñun ñi, waaye war na ki nga xam te ni moom lañ dénk dëkk bi ngir ñu ànd ko def ko na nga xam te ni moom la ko sëriñ bi bëggee.
Macha Allah. Dama ñëwaat secrétaire. Lu jëm ci wàllum xëy na lakk gi, am na ay recette boo xamante ne xëy na amoon na ci, muy ay lu jotoon na ruus jóge woon ci, ma xamatul sëñ Muntaxa la jóge woon wala ci état bi la jóge, fu mu jóge woon, ñu ngeen ko doon séddale. Séddale boobu nag fu mu mujj ak naka ngeen ko séddale?
Jërëjëf. Waaw, ginnaaw lakk gi ñu gis ne ñu baree bari ci commerçant yi yàqule nañ ci xaalis bu baree bari. Biñ defee enquête bi ba pare, gis nañ ne plus de lu ëpp 1 milliard 400 yàqu na ci, te loolu ay commerçant ñoo ko moomoon. Ci la ACIS amee réflexe wu ne na woote ndimbal, ubbi donc benn fonds boo xam ne bonne volonté yi lañ ci doon woo ak képp koo xam ne rek am nga yéene yi dimbali ñi lakkle. Ki ci jiitu nag ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu, sëñ Mouhamadou Mountakha, joxe na ci 100 millions yoo xam ne da ko tudde caabi jo ni ko président waxee, ne jubluwu ci sax ne xëy na mën naa saafara jàngoro ji, waaye mu nekk loo xam ne dañ koy barkeeloo rek mën cee tàmbaleewaat. Président de la République moom it joxe woon na ci 50 millions. Noonu lañ ko toppee, ñii ay 10 millions, 5 millions, ba ki ci gën a tuutile su ma juumut 10 000 francs, bañ ko da bañ dajale ko ba mat 230 millions yu topp 234 millions. Ci loolu bi mu dajee, ñi lakkale woon ñëpp nekkoon 403 personnes. Ñu ne naka lañ koy séddalee ci transparence te kenn du ci am lenn looy jàmbat, waaye tamit mu nekk équité am ci, maanaam dañuy wax égalité mënu ci am, waaye équité moom mën na ci am, ndax ku lakkale 100 millions warta tolloo ak ku lakkale 10 000 wala 5000. Ñu ne kon pour équité am, dañuy fexe ba ku nekk la nga lakkale ñu xool ban pourcentage lay tollool ci li nga war a am. Ñu waxtaane ko ba xool ba gis ne 15% mooy li nga xam ne ci la yem képp. Biñ ko defee doon ku nekk ñu génne la 15% ci la nga lakkale woon.
Ku lakkale woon, ki ci ëppale woon ci lu mu lakkale, jàpp nañ ne 95 millions la lakkale woon, 100 millions sax presque. Biñ ko kiiyee moom am na 15 millions yu presque 15 millions. Noonu lañ ko toppee ba ki ci gën a tuuti lekki am 3000 francs. Waaye ku nekk sa àq rek lan la jox. Loolu moo tax bi ñu ko séddalee ba pare amul benn contestation, xat demul. Loolu ñu ci sant Yàlla bu baax a baax. Bokk ci initiative ACIS yi ëpp solo. Loolu it wax dëgg Yàlla permettre nañu ñu am benn crédibilité tamit ci kanamu nit ñi, ñu xam ne ñun newuñu fi pour di luubal wala di kii xaalisu kenn. Waaye li gën a jafe muy xaalis mi nga xam ne daanaka loxo yu mu dugg indi fa mbooloo mu dugg indi fa problème. Ñun moom wax dëgg Yàlla bi mu jaaree ci ñun dañoo gën a sax gën a dëgëral, dañoo gën a loolu tamit vraiment ñu ci sant bu baax a baax.
Seen diggante ak marchand ambulant yi, ndax jàpp naa ne ku wax marché Ocass booy seet sax, est-ce que marchand ambulant yi ëpp ñu commerçant yi nga xamante ne ñoo am place, seen diggante ak ñoom nan la demee?
Effectivement loolu moom dëgg la. Marché boo dem marchand ambulant yi ñoo ci ëpp, ndax mooy ñi nga xam ne ñi ñu woowee ba li ñuy woowee bas peuple bi, ñi nga xam ne xëy na ñoom ñooy sama maas gi nga xam ne dañuy góorgóorlu. Ñoom it wax dëgg Yàlla dañuy entretenir ay relations yu am solo, nawlonte ci biir ACIS. Doo xàmmee kan mooy kan, li ñuy gis rek mooy commerçant. Amul titre marchand ambulant, amul titre importateur, amul titre dara, titre commerçant bu ñëpp ci bokk. Ba ci lakk googu sax boo dee xool ñoom ñoo ci gënoon a loru, ndax ñu ëpp ci ñoom seen ay table ak seen i tablier, seen ay table ak seen ay kiosque moo ci kii. Ba ñuy séddale xàmmeewuñ marchand ambulant, en tout cas combat bi combat am ñëpp la. Ñoom it ñu am ci dayo bu am solo, dañuy siéger ci biir comité directeur bi, waaye dañoo am ay postes de responsabilité comme effectivement benn la, ñoom ci biir mbooloo mi lañ. Amul marchand ambulant yi fee, importateurs yi fee, déedéet, menn mbooloo la moo xam ne tey ji boo ne woon assise da ni ci président di yéege boppam en tant que président, keneen ka ne ca ñoom tamit noonu la koy yéegee, xam ne moom it kii la ci ñuy ànd di liggéey ba lépp loo xam si ñu ngi koy def itam ñu ko ànd di ko xalaat. Par exemple président maquette bi mu doon wax ñu seqoon ko ak Touba ci kanam, loolu ñoom dañ leen ci sant bu baax a baax, dañ cee liggéey parce que ñoom c'est ñoom la engagé directement, parce que rue bi ñoom ñoo ko occupé, voie publique bi. Biñ ko bëggee defar tamit ñu am ak ubbiku ak flexibilité ak maturité wu ànd ak ñun liggéey bi, xam ne ay la yéwén bu defar jotee ñëpp war a jug ci defar bi. Ba ni ñu waxtaanee ba ne woon sax dañ leen di toppale ba defar ba pare, ñu nangu conséquences yooyu yëpp, nangoo dem ca marché gare ba ne buñ leen ko defaralee ba mu répondre ak ni ñu ko bëggee, condition de travail yi mën a nekkee, ñoom d'accord nañoo dem ba defar foofu ba pare. Loolu it wax dëgg liggéey nañ ak Touba ci kanam liggéey bu am solo ba tënk ko ba pare, dem ba exposer ko maire, dem mairie ci kanamu autorité yëpp, devant le préfet et le sous-préfet ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka ak mbooleem autorité yi ak mbooleem service technique bu état bi nekk fii ci biir département de Mbacké. Ñu présenté leen projet bi, wax leen ni ñun lii lañ am comme solution ci boulevard 28 bi. Ñu ne ñoom léegi danaan ko étudier parce que marché public lay doon. Donte ñun waxoon nañ leen ne même bu dee marché public, su fekkente ne maire yi amu ci solution, ñun am nañ ci solution. Bu dee question financement yeeg yooyu, ñun mën nañoo waxtaan ak suñu ay bailleurs, mën nañoo trouver ay partenaires, mën nañ ko defar. Léegi nag bi projet bi boobu lañ ci mujjee xam dara ba léegi. Relance
D'accompagnement ngeen soxla.
Kese permission rek, autorisation rek lañ soxla ci mairie. Nañ ñu jox autorisation wu liggéey bi. Ñun moom xam nañ naka lañ, ñun ak waa Touba ci kanam en collaboration ak Touba ci kanam, xam nañ naka la ñuy defee ba liggéey ko. Waaye nag malheureusement demoo ne kenn du dem. Loolu it wax dëgg Yàlla léeg-léeg daf ñuy poser problème, parce que marché bi tamit nag ni mu demee nii jaaduwul. Désordre bi ëpp na. Waa effectivement waaw, ci biir réunion boobu it ñu ni ko président waxee, ñu bari jël ay engagement, notamment waa Sénélec, ne ñoom danañ ñëw corriger installation clandestine yi, danañ def ay lampadaires ci biir marché bi. Waa sapeur pompier jël seen engagement, mairie jël ay engagement am. En tout cas daal lépp loo xam ne souligné woon nañ ko comme cause ne ma waroon lakk gi amut saafara. Même bouche d'incendie yi ñu doon wax ne biñ bëggee fay lakk gi, bouche yëpp dafa fatt, ba léegi bouche yi kenn fattatiwu. Donc ça veut dire que ay kii ay xew-xew day am te duñ ci jàngate dara.
Te dëkk bu toll ne Touba, vraiment jàpp naa ne sur le plan administratif war nañoo gën a liggéey bu baax a baax a baax, ndax vraiment mairie bi sentiruñ teewaayam, parce que marché Ocass ak dayo bi mu am, waxuma la ci Touba waaye ci Sénégal, waxuma la sax ci Sénégal, au-delà du Sénégal, mais marché sous-régional la, ñëpp a ngi ci. Comme ni ko président waxee léegi, da li ñuy wooyee zone d'éclatement ci terme économique, Touba dafa bokk ci zone d'éclatement yi, c'est-à-dire ay conteneurs dafiy départ di génn, waaye ay conteneurs dafiy ñëw directement. Loolu it nekk loo xam ne dañ ko war a préparer, te dafa nekk benn hub économique et commercial boo xam ne lu ñu war a préparer lay nekk. Waruñoo xaar ba mu ne tës suñ kaw rek ñuy door a kii, mais dafa war a am benn plan structurel boo xam ne dañ ciy xalaat. War nañoo sax même xalaat benn zone économique spéciale fii ci Touba au-delà marché Ocass. Mais en tout cas dañu sentir ne daal vraiment que ni mairie bi wala boog autorité administrative yi Touba dese nañoo actif trop par rapport, dese nañoo sensible trop par rapport ak problème yi nga xam ne moom mooy gangréné marché Ocass.
Macha Allah, kon da ngeen di wéy di tàllal seen loxo jëmee ci autorités yi nga xamante ne ñu ngànk dëkk bu sell bi di Touba, ngir ñu gën leen a geesu ci jàppale leen, accompagner leen ba ngeen xamante ne marché Ocass di ngeen ko gën a moderniser ba mu gën a méngoo ak jamono, parce que bouche de descente yi nga wax sànq dafa war a am ci biir.
Effectivement, parce que loolu sécurité la. Ñun ni ko président Fall xuma waxee léegi rek, ñun ay acteurs de développement lañ. Li ñuy wax nii du suñuy intérêt personnel, mais danoon ko wax fu ñu toll, danoon ko wax tant que solution amul danoon ko reeteet. Te it amuñu problème personnel ak kenn. Ñun on défend les principes. Ñun ay principes la ñuy xeex, moom la ñu bëgg mu am fi. Amuñu problème ak délégué, amuñu problème ak monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Mais nag délégué su defee lu mu war a def, dana ne ko waroo koo def. Bu defut lu mu war a def, dana na ko da ngaa war a def nangam. Loolu ci lañ nekk. Par exemple délégué, ni ko président waxee léegi, amuñu moom benn problème, mais nag sur le plan des principes xaw nañoo am ay divergence, maanaam amuñu ay différence waaye war am nañ ay divergence ci wàllu gisin, maanaam amuñu xilaaf waaye am nañ ixtilaaf, amuñu xilaaf waaye am nañ ixtilaaf. Ixtilaaf bi mooy lan? Mooy dañu gëm ne yëfi mbooloo ku ko yor, chaque fin de session da ngaa war di def bilan, woote, di def AG. Waaw, di def AG. Bu leen nit ñi wóoluwaatee, jox reconduire la. Bu doonte 100 ans la nit ñi wóolu la, nga toog fi 100 ans. Buñ la wóoluwut itam, bu la nit ñi noppee wóolu, nga ba fate dem. Loolu mooy àndu mbooloo mu tegu ci transparence. Ci foofu la ñuy woote. Xam ne itam marché bi li muy génn ci recette dëgg-dëgg war na koo mën a ëpp fuuf. Léegi ni marché bi, rue boo jël bu nekkul tali, dafa waroon a nekk lu pavé.
Mais waaw.
Waaw, mais malheureusement ni marché bi demee nii, wax dëgg Yàlla, Touba daal mérité wul marché bu mel ne marché Ocass.
Xam naa association ACIS ak politique laay daal di dugg. ACIS day politique wala politique wut?
ACIS, bu dee politique du sens étymologique du terme, muy l'art de bien gérer la cité, ACIS dafay politique. Mais su fekkente ne nag politique bii ñuy wax intégrer ay partis politiques, donc à des fins politiques politiciennes, ACIS nekkul foofu.
Mais ak Touba ni nga xamante ne noonu la fi marché Ocass toll, nga xamante ne milieu la boo xamante ne li fa nekk ci ay carte de vote kenn xamul nu mu toll, est-ce que tamit nag politiciens yi ñu ngi ñëw di leen nemmi ko pour jàppale leen wala?
Ce qui est bizarre mooy loolu nag, c'est-à-dire marché Ocass li mu regorger ci ay jeunes, regorger ko ci ay potentialités, ci ay entrepreneurs yoo xam ne ci taxawal ay société à partir de rien, nga xam ne ñoom bi ñuy ñëw indiwuñ dara, loxoy kese lañ duggee ci marché bi, ba tey ñi ngi yilif ay millions yu ay centaines de millions ci seen xereñu bopp. Nga yilif ñu mel noonu ba pare mënoo leen a exploiter. Loolu garaaw garaaw la. Ba nii ñuy àddoo, liste yëpp taxaw na, déposé nañ ban valider liste yëpp. Ba nii amul benn leader bu benn coalition bu ñëw jéem a taataan lan mooy métit, lan mooy njaaxle, lan mooy bëgg-bëggu askan wi, te commencé ko nag ci commerçant yi, parce que marché da dafa doy waar, kenn xamut ñaata nit ñoo fay xëy. Bo effectivement, te boo convaincre, maanaam programme boo amee programme bu convaincre waa marché bi, jàppal ne mën ngaa convaincre waa dëkk bi yëpp, ndax ki nekk ci marché, nekk commerçant, bu ñibbee këram moom mooy waxtaan ak waa kër gi. Donc mais malheureusement dafa mel ne ñoom xamuñu potentialité yooyu, jéemuñu sax lijjanti ma. Waxuma sax mairie bi rek, mais seulement mairie bi, mais le conseil départemental Depuis seen mandat bi jeex il y a 7 ans, kenn mënut a wax ne conseil départemental lii la defal Touba wala lii la defal marché Ocass. Te marché Ocass moom mooy image yu Touba. Boo defu ci marché bi, dañuy jàpp ne defoo fenn, te boo defee ci marché bi, ñu jàpp ne defal nga ñëpp, ndax marché bi ñëpp ko bokk. Soit da ngay nit moom day jaay wala muy jënd, te wax dëgg Yàlla gisuñu seen présence ci wàllu ko. Donc Aziz newut ci mbirum parparloo, ci bokk ci ay parti yooyu, waaye nag lépp loo xam ne moom gëm na ne bu ca nekkee dana avancer dëkk bi de manière générale, mais secteur commerce de manière particulière, Aziz daf cee ne. Ñun nag ubbiku nañ képp ku ñu mën a amal njariñ, képp ku mën a amal njariñ dëkk bi rek. Boo dikkee, boo ñu waxee lu ñu mën a dégg, buñ la wóoloo mën nañ laa jàppale, buñ la wóoloo, buñ la wóolu itam mën nañ laa bañ a wax dara, waaye moom ñoo moom suñu bopp. Mais waaw, même ci liste communale bi nga xam ne xëy na sax du ak pal, du ay parti, du dara, waaye dañuy rek xool nit ñi nga xam acteurs yi nga xam ne ñoo actif ci biir Touba, ñu kii leen nommé leen. Wax dëgg Yàlla, Aziz dañ ko sappe, dañ ko zappé. Mu nekk loo xam ne te Aziz ku nekk xam na ne taxawaayam, mais nag ñun loolu du ñu metti parce que du tee ñu li ñu war a def ñu di ko wax li ñu war a.
Ñaata membre la am actuellement?
Aziz bu dee biir Touba rek, man ngaa jàpp ne am nañ 1500 jàpp 2000 membres. Waaw, ci ay carte yoo xam ne jaay nañ ko ak ñi nga xam ne xëy na àggaguñ ci ñoom sax, parce que du rek marché Ocass, mais 30 marché yi Sénégal yi ci biir Touba yëpp dañ ko sillonné, fu nekk ñu am fa suñu ay section yi di dox. Donc moo tax vraiment Aziz nekk appareil boo xam ne c'est pas à négliger.
Président, damay daal di ñëw rek tàggatoo waale yow, laajaale ba xam ACIS dana def ay financement jëmee ci commerçant yi wala du def financement?
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal ci laaj boobu nga wax, ndax Aziz ba mu juddoog léegi ci 2019, waaye mi ngi ci ay xalaat taxawal ay financement, ndax ñoo ngi xalaat banque boo xam ne banque commerçant yi lay doon, boo xamante ni képp koo xamante ni def nga fa sa xaalis, boobaa dina mën a financer commerçant yi. Te it mu doon lu am solo comme ni mu ko waxee léegi rek, ndax ñoo ngi def ay partenaire ci wàllu Askia Assurance, moom lañ defal partenaire boobu ci wàllu commerce ngir ànd ak moom, lëkkaloo ak moom, ngir ñun commerçant yi ñu xiir leen ci kenn ku ne mën a assuré ci la nga nekk, ngir bu yàqu-yàqu kenn ku ne xamoo fu muy jógee, waaye bu ñëwee mu mën laa dimbali. Ñoo ngi def ay partenariat ci wàllu transport maritime bi, lu mel ni transport aérien bi, lu mel ni avion yi, ñoo ngi def ak ñoom ay partenaire ngir ànd ak ñoom di liggéey, ndax commerçant fu mu fekk fu mu toll mi ngi yéeg ko wàcc. Kon nag ñoo ñëpp ñoo ba ci port, kon nag ñoo ñëpp ñoo ngi seen ñoom ay partenariat ngir loo xamante ni suñu njariñ lay doon ak njariñu askan wi. Kon nag daanaka ñun dañu doog a judd, waaye li suñu xalaat ak suñu vision daal fi mu jëm mooy fexe ba lépp loo xamante ni luy jariñ askan wala loo xam ne lay jariñ commerçant, ñu xëy di ca gont, ci lañ nekk.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal moom moo nekk président li nga xamante moom moo di ACIS, tam nekk ci biir marché Ocass, nga xamante ne kenn ku nekk gis na liggéey bu am solo bi nga xamante ne leeral nañ ko fii jëmee ci seen mébét yoo xamante ne am nañ ko. Xëy na waxtu moo ñu tënk ba mun ñu gën a yaatal, mais képp koo xamante ne am na lu mu ci bëgg a leerlu sax, mën na gisante ak ñoom, ndax ñoom ñu ngi ci biir marché bi toute la journée di xool ñi nga xamante ñooy commerçant yi. Képp commerçant bu bëgg am ay leeral yu gën a kawe yi, mën naa jokkoo ak ñoom ngir ñu mën a ku bëgg a
Xanaa li ma ci yokkaat, di leen di jaajëfalaat commerçant yi bu baax a baax, ndax ñun nekkuñu di wut bénéfice rek, dañoo fas yéene ànd liggéey Serigne Touba ci dëkk bi. Ba tax na Serigne Mountakha lii mu woote muy université bi, dañoo daal dem ba fa moom laaj ko fa ngir ànd ak moom ci liggéey boobu. Am nañ fa ñaari bâtiment, am nañ fa ñaari bâtiment yoo xam te ni amphithéâtre lañ ko tuddee, bu nekk 500 places. Daaw 2020 bi ci lañ teg xeer bi ci koor gi. Ñu woowoon commerçant yi ci dëkk bi yëpp ni yoon kat nekkuñu fi di wut bénéfice rek, waaye dañuy ànd di lépp lu sëriñ bi soxla ñu nekk ca, ndax sëriñ bi moom wóor na ma ni weesu na doom ji, amutu doom ji jàng. Kon boo ko fi defee, ñun la ko fi defal ak suñuy doom ak suñuy sët. Kon nag lépp loo xam te mu doon dénkaan ne loo xam Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi woon. Kon jàpp naa ne kon ñun ci dëkk bi, juddoo ci dëkk bi te mu amuñu lu dëkk bi, kon lépp lu ñu fi def rek suñ jëf war na caa feeñ. Ci lañ sasu ñaari bâtiment yoo xam ne benn bu nekk 400 millions. Daaw ci 2020 bi dajale nañ 400 millions ba tàmbali benn ba ay finition moo ci nekk. Ren ji ci 2021 bi, Covid bi moo taxoon daje yombutoon, waaye commencé waat nañ fas yéene dajale waat ba bi des ba fi mu toll nii romb nañ 150 millions ngir fas yéene at mu nekk kon ñu dajale beneen. Kon nag loolu ku koy def ku ne yaa ngi def sa la la war ci sa dëkk, te yemuñu foofu rek, ndax it ñun amuñu lu dëkk bi, ndax dëkk bi ci lañ juddoo, ci lañ yaroo, te dañoo fas yéene mu mel ni dëkk yi nga xam ne ñoo ngi fay dem, ndax am na foo xam te ni moom lay roy muy Makkatal Mukarrama ak ndax génn nañ fenn fa ñu dem fa xam la fa xew. Kon li ñu yéene suñu dëkk mooy dëkk yooyee nañ mel fii gën a raw fopp ci baaxaay ak def na. Kon boobaa kon dañuy woo maire bi nga xamante ni tey mooy suñu moo tax suñu diggante ak sëriñ bi nga xamante ni moom moo yilif marché bi, ndax kenn mënut a def dara ci marché bi te waxoo ak moom. Te ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni dem nañ ba xam ne fi ñu toll nii kat marché bi war naa soppi ko soppi goo xamante ni ñëpp royukaay lay doon ci dëkk bi. Ni jumaa ji nekkee royukaay, dëkk bi nekkee royukaay, noonu la marché bi war a nekk royukaay. Ndax duñ demee ba dëkk boo xam dañuy wax ni kat mooy deuxième capitale ci Sénégal, Am marché am jamono Sëñ Abdou Lahad ñu sancoon ko ba léegi muy fi ñu tuddee ñaari marché yi li ko wër ba léegi mun ñoo fexe ba tëli ko ba mu wër. Loolu ak càggante la goo xam te ni ba léegi ñoo ngi ci weer, ñoo ngi ci woo maire bi mu taxaw ci nam gën a gaawee, ndax jàpp naa ne marché boo xam te yaay deuxième marché ci Sénégal, lépp di fa ñëw di fa ñu ko jaay si fa nga xam te ni mooy marché bi la ko wër mënut a fexe ba doon ab tëli. Loolu nag loolu lu jamono weesu na ko. Kon nag ñoo ngi ko ci interpellé mu ñu saafara ko ci nam gaaw a gaawee, ñu fexe ba mbedd yi ko wër yëpp ñu canaliser ko, même bu mënta am tali ñu def ko pawaas boo xam ne ku fa ñëw mën a jaar jàll, bu nawet jotee ku ñëw dugg ci marché bi doo am benn jafe-jafe. Loolu moom ñoo ngi ko ci xaar te ñun ñu pare nañ ngir ànd ko moom, accompagner ko, fexe ba mu def ko na nga xam ne noonu la ko bëggee. Ndax ñun suñuy xalaat sax dem na ci fi mu toll nii moom bu ko mënul ñun ñu seet làmb suñu pot ànd ak moom fexe ba defar ko, ndax suñ ko defaree suñu bopp lañ ko defaral, te ko moom moo ci war a jiitu. Ndax marché bi lépp lu ñuy wax rek, boo nee jumaa ji soo génnee ci marché bi ngay jëm si, ndax comme fi amut usine, amut géej, amut dara, marché bi rek moom ci la ñëpp di xëy di tedde. Te li ko waral mooy ñaanu Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo ko sampoon ba tax na fi mu mboolem fu waay di jaayee wala lu waay di ñoral danga naa ko yóbbu marché Ocass te boo ñëwee jaral loolu. Kon ñu xam ko mu mel noonu ba noppi nag, kon ñun ñi xam ne ñoo fi nekk ñun dañoo war a taxaw ci lu koy baaxal ak lu koy jagal. Duutu ñu xaar kenn nag, waaye nag li ñu mën des na ko def ngir mu baax te jag. Kon nag xam nañ loolu ba noppi, ñoom ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ñëw fekk suñ ñu ànd ak moom mu baax, ndax moom ala kulli haal ndax duñ bàyyi ñenn jóge fenn ñëw duñu ko baaxal, te ñun ñoo fi nekk di ko te toll nañ situation boo xam te ni génn nañ ba xam li xew li ne ci biti, lu raw lu ne ci biti nag lañ bëgg a def Touba, te buñ ko ñaanee te Sëñ Touba ñaanoon na ko ba noppi, kon faaw mu am, te faaw ay ndawam a koy amal. Comme jàpp naa ne kon toll na foo xam ne daa war a am, ndax lim santaanoon tey université bi moo fi desoon te ñoo ngi koy def. Kon jàpp naa ne li Sëñ Touba ñaanoon ci marché bi mel nii fi mu toll nii ay ndawam yu nekk te gëm ko ñoo ko def, te yàlla nañu yàlla kon dimbali ba yéen a jën am ci liggéey sëriñ bi ñu defee ko nuñ ko bëggee. Kon maa ngi waat commerçant yi ci liggéey boobu nga xam ne ñoo ngi ànd ak Sëriñ Mountakha ca université ba, muy ñaari bâtiment, benn bi ñu def ko 2021 taxaw na ba finance bi ci ren ñu fas yéene ko def ci 2021 bii moom itam. Kon commerçant bépp koo xam ne yaa ngi ci participé ci woon, na nga ci jéem a xool ba xam fan nekk nga dem def ci sa participation. Njiit li mooy Sëriñ Moussa Mbaye moo ko jiite, ànd kook ñun gone yi xam ne ñoo ne ci marché bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yaxatu ci dëkk bi. Ñoo ngi leen jaajëfal baax, di leen ko fàttali, di ñaanal Sëriñ Mountakha moom mi nga xam ne moo ko jiite, suñu borom yàggal ko fi bañ àggale ko ba naal leneen ak leneen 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 ak leneen ci barke Sëriñ Tuubaa. Yéen itam ñoo ngi leen sant bu baax a baax, ndax li am na solo, ndax comme bu ñu nekkee ci dëkk bi yéen itam ngeen nekk ay ndaw yoo xam ne comme ñun ngeen féete ci yeneen wet gi ngir tasaare njàngaleem sëriñ bi ak ñu xamutoon yi ñu war a xam ak ñiy déggatu ñu xam ak ñi nga xam te ni war nañoo xam lu bare bari, nga toog fi nga toog di ko yëg. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy jàppandal yoon itam am ngeen jaajëf bu baax a baax, ndax liggéey bi rafet na.
Macha Allah, sëñ Fallou moom moo nekkoon li nga xamante ne moom mooy président bu Aziz. Xam naa loolu mooy kàddu yi tàggatoo gi, ndax xam naa ne mënut a yokkaat dara. Xanaa di leen xamal rek ne Rafah TV tamit engagé wu na ne seen ginnaaw bëgg a nekk seen partenaire ci lépp loolu nga xamante ne yëngu-yëngu la boo leen di amal, incha Allah rabbi ñu ànd koog yéen, ndax gis nañ ne yéen liggéeyal Serigne Touba moo leen tax a jóg, te ñu itam liggéeyal Serigne Touba ñu tax a jóg. Te jàpp naa ne ki bëgg fu mu fanaan ak ki bëgg ko wetti li tëjal bunt bi du leen tàqale, rawatina bu dee caabi lawbe. Kon jàpp naa ne kon dana yomb. Kon xam naa secrétaire dama lay bàyyi nga tàggatoo, sëñ Jaxate.
Waaw, jërëjëf, macha Allah, fi président tëjee li nga wax doolu ci dara du yomb, waaye di wax rek ne mbirum commerce fii ci Touba ñu gën ko joxaat yitte, puisque Touba moom amul ay amut ay tool yu ñu mën a bayee, amut géej gu ñu nappe, amul ay usines yu ñu mën a liggéey, commerce moo fi am. Kon te doomi Touba yi mënuñoo dem fenn, Touba gi leen yaakaar, ban ñeneen ñu dëkk Touba sax Touba leen yaakaar di fi ñëw di fi daan seen doole. Kon nañu defar secteur bi ba mën a absorber mboolem demande d'emploi yi fi nekk yëpp, parce que Touba population bi day yokk, te kër goo dem lu gàtt gàtt am na commerçant ak di dëkk bi toll yëpp, bokkaat nag ñeneen ñiy jóge ci àll ba di ñëw fii. Kon loolu bu yàggee li ñu woowee bombe à retardement lay doon. Kon nañ teel a programmer, anticiper, xam ne foofu lañ jëm, ndax it commerce du lu maanaam yàllaa ko njëkk a naw, mu nekk ci métier mu barkeel mu yàgg moo xam ne alayhi salaam salaam def na ko. Aaya bi gën a gudd ci alxuraan également commerce lay traité. Donc mu nekk loo xam ne ndaka jekk daf fi mës a nekk. Kon Touba bu tànnee loolu, Màkka tànnoon ko ndax ñaanu Seydina Ibrahima ga, Seydina Ibrahima alayhi salaam ca Màkka, tey gis nañ ko. Noonu lañ gëmee ne ñaanu Sëñ Tuubaa incha Allah bis dana ñëw it noonu lay amee. Kon it loolu, waaye bu dee amit ci loxoy nit ñi lay amee, ñun nag ñu fas yéenee nag mu amee suñu loxo ñun. Loolu nag xaaruñ ci autorité, xaaruñ ci kenn, ku def dañuy def, ku defu ñu def ba ker muy baax incha Allah.
Boo ko déggee sama xel dem ci waxi Cheikh Mamadou Mountakha ju sell ja, ku dem ma dem, ku demul ma dem, te jàpp naa ne yéen itam yéen a nga ca yoon wa. Kon yàlla leen Serigne Touba doon lay taxawu. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xamante ne ay bailleurs de fonds ngeen ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi tey ay autorité, nañ gën a jàpp ci liggéeyu Aziz bi le, te xam ne ñoom lañ koy defal, ndax ki nga xamante ne moom mooy kilifa moom moo war a sàlloo lépp.
Ba tax na ñii buñ dee ay ndaw bëgg a jàpp ci liggéey bi, bëgg a ànd ak yéen liggéey bi, kon xëy na ñi ngi interpréter direct lu jëm ci maire bi ak lu jëm ci préfet ñi nga xamante ñoo ngànk dëkk bi, ñu gën a jàpp ci marché Ocass te xam ne source de développement la boo xamante ne kenn kenn gënanteetu ko, ndax lu nekk ci biir marché Ocass. Gis nañ fi koo xamante ne 200 la commencé ba tey jii millionnaire la, te loolu lépp ci barke marché bi la. Kon ñu gën koo jàpp, rawatina nawet bii ñu dënmal, nga xamante ne ndax nawet moom day ñëw at mu ne mu ñëw. Kon nañ gën a toppatoo marché bi ba ci canal yi ak lépp loo xamante ne daal da tax dundunu askan wi gën a yemb ci biir marché bi. Ñu ngi leen ci woo, di ci woo ñëpp ñi nga xamante ne ay kilifa lañ, ñu bàyyi ci xel baax a baax. Kon mbokk yi, loolu mooy émission bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Mourtada Fall mi nga xamante ne moom moo nekk ci caméra bi, ak Serigne Baye Amsa mi nga xamante ne moom itam Amsa Ñang ci beneen caméra bi. Waaye di sant baax a baax kilifa jotaay bi di Serigne Mbaye Dieng mi nga xamante ne mi ngi ni assisté ko, moom di kilifa jotaay bi, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ak mbooleem commerçant yi nga xamante ne ñu ngi jàpp ci liggéey bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen jaajëfal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.